Mbokk internet di, ziar naa leen, ba yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn xale bu jigéen. Mbokku internet yi, histoire bi nag, wax dëgg fa Yàlla, histoire bu doy waar la moom tamit. Xale bu jigéen bi nee na moom mi ngi juddu en 1995. Neen bi mu juddoo 95, 2012 ñu may ko jëkkër. Nee na nag jëkkër ji dañ koo takkaloon sagar depuis ba mu nekkee xale. Xam nga rek ñun suñu mbokk yi moom da ngay fett ci nen rek ñu takkal la sagar bu yàgg. Nee na nag bi mu juddoo 95, 2012 ñu maye ko, fekk booba ba mu juddoo rek takkal nañ ko sagar. Nee na biñ ko mayee 2012, nee na après mu daal di wax yaayam, fekk na boobu commencé naa xàmme, mais nag ba tey xale la, parce que 95 ak 2012 moom, wax dëgg fa Yàlla, xale la. Nee na mu ne yaayam: "Ah, man de kii ngeen ma may sama doomu ndijaay bii, man bëgguma ko." Nee na nag doomu ndijaayam direct la. Nee na mu ne leen bëggul. Nee na yaayam ni ko: "Ah, soo bëggul tamit de dañ la koy takkal, parce que bi nga juddoo lañ la ko takkaloon sagar, kon moo lay takk." Nee na après boolewu ci wax. Nee na Yàlla mu dara tëwul, bi 2012 nag ñu fas yéene eggale sëy bi. Nee na ñu takk, amul choix, xale la. Ay parents am nee nañ ko takkal nañ la sagar bi nga juddoo, kon dañ lay maye. Nee na mu noppi, waxul dara. Nee na bi ñu takkee sëy bi ay 2 weer, 3 weer, nee na moom mu noppi rek, xam li mu xam, xam ne moom bëggul sëy bi. Nee na après waa ji war koo indil warigal. Warigal yi nag, ku ne xam na ne aada yi moom ay valise ak lépp ci warigal yi la bokk. Nee na waaye finalement warigal bi dañ ko mujjee baal, ndax waa ji daanaka indiwu fa woon loo xamante ne tax na ñuy wax. Nee na mais nag malgré baal nañ ko warugal yi, mooy valise yeeg jàppal yeeg bàyyi li, am na loo xam ne nag dafa bokk, nee na ci aada pël, faaw buñ lay may jëkkër, loolu moom daf cee bokk, faaw mu am. Ndax nee na sa yaay day laaj alal, sa baay laaj alal. Nee na par exemple bu fekkee sa yaay fan sa papa, bu fekkee sa papa 30,000 la laaj, sa yaay moom day laaj 350 000 jàpp 450 000, maanaam waa ji daal 500 000 yi moom dina teg. Nee na lu waral nag yaayam, sa yaay di laaj 350 jàpp 400 000, ndax nee na sa yaay day jënd ay bagage, mais muy jënd ba jëndaale armoire bi ñuy def sa yére. Jënd bi muy jënd ba jëndaale armoire bi ñuy def sa yére nag moo tax sa yaay di laaj plus de 300 ba 450 000. Nee na après baal nañu waa ji valise bi, ñu ne kon donc na waa ji joxe warugalu baay yi ak warugal yi baay di laaj ak yi yaay di laaj. Nee na waa ji joxe ko. Nee na bi ko waa ji joxe, fekk nee na toog na ba daanaka en 2018 ci la nag gën a matee jigéen, ñu ne kon dafa war a sëyi. Nee na ci la ñu waxee ni na yaayam, na jëkkër ji joxe warugal yi muy jox baay ak yi muy jox papa, yi muy jox yaay plutôt. Nee na jëkkër ji joxe ko. Nee na bi ko jëkkër ji joxee, yaayam di préparer ndeysaan, di dem di jëndi matériel yi di teg. Nee na mbokku internet yi, mu ne yaayam: "Ah yaay, yaa ngi sonn di jënd ay matériel de, waaye man bëgguma sëy bi de." Nee na yaayam ni ko: "Ah doom, nga bëgg sëy bi ak nga bañ sëy bi moom di nga dem sëy. Beneen bi aussi, bagage yi, nga bëgg sëy bi ak nga bañ ko tamit, bagage yi faaw mu jënd ko, parce que munoo dem te bagage yi doo ko yóbbaale." Nee na moom it mu noppi, comme wax na leen bëggul, nee nañ ko faaw nga dem. Nee na mbokku internet di, yaay ji jënd warugal yépp yi nga xam ne comme jëkkër ji jox na ko xaalis bi. Nee na ñu daal di koy xewal, waajal ko, guddi jot ñu daal di koy muur, mu dem sëyi kër doomu ndijaayam bi nga xam ne moom lañ ko takkaloon sagar depuis ba mu juddoo. Ma ne ko ca cey. Mbokku internet yi, nee na Yàlla mu dara tëwul, biñ ko muuree mu sëy, comme bëggul waa ji, nee na guddi jot mook waa ji ñu tëdd ci kaw lal bi. Nee na waa ji teg ko loxo. Nee na mu ne waa ji: "Bul ma laalaat." Nee na waa ji teggi loxoom ne pat, toog di ko xool. Nee na ñu dëkkee noonu mook waa ji, ñu dëkkee noonu. Nee na mujj gi yëf yi soof ko, mu daal di wut mer gàddoom.
Nee na ba mu wutee mer gàddoom di lal ci suuf, waa ji di tëdd ci kaw. Muy tëdd ci suuf, waa ji di tëdd ci kaw. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis, nee na waa ji daa di maar ci situation bi. Nee na waa ji daal tëdd ci kaw ba mu yàgg rek daa di génn néeg bi dem. Nee na waa ji ñëwaat fekk ko fu mu tëdd ci mer gàddu bi. Nee na waa ji gàddu yat. Nee na waa ji jàpp koog yat bi. Waa ji daka dóora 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 dóor, nee na ba erkaatam bi toj. Nee na bi erkaatam bi tojee, nee na mu daal di daw dem ñibbi seen kër. Nee na mu egsi, papaam ne ko: "Ku la def lii?" Nee na mu ne ko: "Sama jëkkër." Nee na papaam daan ne ko: "Bu subaa ñu dem police." Nee na ñu xëy, papa ji yóbbu ko hôpital. Biñ ko yóbbee hôpital, nee na après ñu bindal leen certificat médical. Biñ leen bindalee médical, nee na ñu dem police, ñu daal di porter plainte. Bi ñu porter plainte, mbokku internet yi, nee na ndijaayam bi moo wuyu si, maanaam papay xale bu góor bi. Bi ñu ñëwee, ñu arrangé foofu. Nee na police daal di arrangé foofu, daan ne bum ko dóor parce que jigéen kenn du ko dóor, jàppal bàyyil, affaire yooyu. Nee na pap ndijaayam bi daal di ne léegi daal xale bu jigéen bi, doomam mi ngi jéggalu dóor yi mu ko dóor, mais nag xolam dafa jeex. Nga takk sa jabar, def ci sa alal ju bari, mu ñëw, soo ko laalee mu ne la bul ma laal, di tëdd ci kaw, ngay tëdd ci suuf. Nee na nag police daal di leen arrangé. Bi leen police arrangé, nee na après ndijaay ji daal ne léegi kay comme bëggul, jaratul muy dellu kër ga parce que mun na indi ay complication, sama doom dóor ko gaañ ko. Léegi daal na delloo alal jiñ defoon ci moom rek, bu ko defee ñu ñaanalante. Nee na après ñu jóg, moom mu ñibbi seen kër, moo papaam ñu ànd dem ñibbi kër papaam. Nee na ndijaayam bi ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Nee na bi mu ñibbee kër papaam nag, nee na ndijaay bi chaque jour ndijaay ji ñëw seen kër di daggal yaayam ak papaam ay saaga ndey, naan leen: "Waa ba ngeen xamee ne seen doom bëggul, waru leen ñu woon a laaj warugal yu bari yi." Parce que wax naa leen ci njalbeen gi, papa day laaj minimum 150 000, yaay laaj 350 ba 400 000. Nga ne ndijaay ji di daggi ay saaga chaque jour, ndijaay ji di daggi ay saaga: "Fay leen ma sama xaalisu doom." Nee na papa ji nag maar ci yëf yi. Papa ji loxoom jotul ginnaawam de, mais nee na papa ji daan ne: "Ah, dinaa def le tout ba fay ko xaalisam, comme xale bi nee na bëggul." Nee na après papa ji di taaba taaba, di fay, di fay ba xaalis bi yépp jeex. Nee na bi xaalis bi jeexee, nee na après nag mu toog seen kër, sëy bi nag tas définitivement, mu toog seen kër. Nee na bi mu toogee seen kër, mbokku internet yi, nee na ñu dawal tuuti. Nee na après ay un an après rek, nee na Yàlla def ñu may ko beneen waay. Nee na biñ ko mayee beneen waay, nee na mu nekk ci sëy boobu. Nee na sëy boobu tamit un an la durée, Yàlla weddi sëy boobu, sëy boobu tas. Nee na bi sëy boobu tasee, nee na mu toog seen kër, toog seen kër ba jékki-jékki nag mu ne: "Xaaral ma daa di dem ñibbi, ma daa di dem Dakar plutôt, ma wuti liggéey pour jàppale sama yaay ak sama papa." Nee na bi mu demee Dakar, mbokku internet di, sànq dama juum, dama ne 2018, mais 2018 la dem Dakar, 2012 lañ ko maye, mooy doomu ndijaayam bi. Bi mu amee problème yi ma leen nettali, mu tas, toogaat un an am jëkkër. Kon donc 2014 mu sëyaat un an, divorcé, toogaat quelque temps ba 2018 mu dem Dakar. Léegi bi mu demee Dakar, mbokku internet yi, mu ne day wuti liggéey pour jàppale papaam ak yaayam, ndax nee na papaam ak yaayam benn doom la ñu am, muy moom, 95 la juddoo. Nee na mu dem Dakar nag ci benn bàjjanam. Ne nee na bàjjan bi du bàjjan direct bu bokk ak papaam ndey ak baay. Li indi bàjjan bi, kooku meilleur xaritu yaayam la woon. Nee na yaayam am ko, daal di koy tuddee kooku. Xam nga fii Sénégal, kuñ la tuddee rek dañ naan sa bàjjan la. Nee na looloo indi bàjjan bi. Nee na mu dem Dakar di liggéey, di jàppale papaam ak yaayam. Nee na ba benn moment rek Yàlla dogal mu daal di xamanteeg benn xale bu góor. Nee na bi mu xamanteeg xale bu góor bi, moo xale bu góor bi ñu entamé relation di génn. Nee na Yàlla def nag xale bu góor bii nii mu am ci moom cofeel. Nee na 6 mois de relation, xale bu góor bi ñëw ne da koy takk. Nee na bi xale bu góor bi ñëwee da koy takk nag, mbokku internet di, xale bu góor bi taxu koo yor, yorul de.
Nee na waaye bëgg na, ndax sëy moom bëggee la ko lal. Nee na bàjjanam boobu mu dem seeti woon Dakar nag, nekkal la ko nit ku bëgg xew, mooy jigéen ñu bëgg xew ñooñu, ni ko: "Ah, comme toog nga fii nag ba wax dëgg fa Yàlla am ku lay takk, dama bëgg mu jox la warigal yu mot, mu daa di xew xewam bu rëy, ay matériel yi mu war a indi yépp mu indi ko." Nee na mbokku internet yi nag, mu daa di xam ne waa ji amu ko. Nee na mu daal ne waa ji: "Bul jënd, defal li nga am rek, man bëgg naa la, soxlawuma ci yow ay alal ak i matériel." Nee na après ñu mujjee wax bàjjanam bi léegi nañ takk sëy bi, après yooyu yëpp du weesu. Nee na mbokku internet yi, bi nga xamee ne takk nañu sëy bi ba pare, ñu dawal quelques mois. Nee na après waa ji, bàjjan bi topp ko: "Waaw, na ñëw ñu xew, na ñëw ñu xew." Te nee na xam na ne waa ji amu ko. Nee na nag mu daan ne bàjjan bi: "Kii ba ñu maa xewal, mais dakaa amul, sëy bi moo ëpp farata, te bëgg naa ko, bëgg na ma." Nee na nag depuis ce jour là bàjjan bi commencé di ko bundu xataal, maanaam turandoowam bi mu seeti di meilleur xaritu yaayam, mu koy woowee bàjjan, commencé nag di ko bundu xataal, le fait que daal waa ji indiwu fa warigal yu mot pour ñu mun ko faa làngal, ndax nee na bàjjanam bi dafa bëgg xew. Mbokku internet yi, ma ne ko ca cey. Nee na nag bi mu ko commencé bundu xataal, mbokku internet yi, nee na mujj gi nag mu sonn, xamul nu muy def. Nee na mu xam ne bàjjen bi daal bëggatul nekk gi mu nekk ci këram. Nee na mu daal di jël ay bagage am, mu dem Gànjaay fa jëkkër ja dëkk. Nee na ba mu demee, mu nekk fa ay weeri weer. Nee na après jëkkër ji ñëwaat Dakar, fexe ba am néeg. Bi jëkkër ji amee néeg, nee na après jëkkër ji dem jëli ko Gànjaay, yóbbu ko Dakar, delloo ko Dakar. Nee na jour ba muy jógee Gànjaay di dem Dakar, néegu jëkkëram bi, ba mu ñëwee benn matelas la fa fekk. Nee na mu daal di boole nag lu ko neex ak lu ko naqari yépp, lépp ci même année bi 2018. Nee na mu toog sëy rek te Yàlla tax, ndax bëgg na waa ji. Nee na mbokku internet yi, mu toog 3 ans amul doom, depuis 2018 ba mu am fa 3 at amul doom. Nee na nag hôpitalo hôpital mu dem faju pour wut doom, sëriñoo sëriñ mu dem faju pour wut doom. Nee na waaye xaalisam jeex na tàkk ci sëriñ yi, waaye dara dara ba dara booloo jeex, amu ci résultat. Nee na bu demee hôpital, ñu ne ko problème mu règle nga am, daal di koy bindal angaari ordonnance mu naan en vain. Nee na mu dëkkee noonu nag ba 3 at yi mot. Nee na jëkkër ji nag commencé di ko minimiser, di ko toroxal, di ko torturer. Nee na jëkkër ji bu xëyee sol ay yéreem dem, balaa dugg si waat ci néeg bi 3 heures du matin jot. Nee na mujj gi mu dema dema dem ba accro ci télé ak téléphone am, amul ku muy waxal, amul kenn, télé rek lay seetaan ak téléphone am. Nee na jëkkër ji faalewu ko, du ko defal daara. Nee na mbirim lacc jëkkër ji ni ko: "Waaw, comme juraloo ma doom, awma ci yow, amuma lenn lu ma lay defal." Nee na di ko minimiser. Nee na mbokku internet yi nag, mu dund lu tar loo xamante ne depuis 2018 la commencé dund ay souffrance am ba léegi. Nee na sëy bi metti, mais musul woo papam ak yaayam wax leen li muy dund, parce que nag nee na wax dëgg fa Yàlla, ñetti sëy ci bii nii, bii nag moo ko choisiral boppam, mi ngi ciy dund lu tar. Mais aussi su nee day bàyyi mbokkami, bu yàggee dañ naan ko: "Yow nag yaa bëggul sëy, ndax ñetti góor yëpp mënuñoo bokk yem." Nee na mbokk internet yi, muy dund souffrance boobu 2018 ba 2025, fu ne mu wër fa pour am doom, xaalisam yépp jeex. Nee na jëkkër ji di ko toroxal, du ko faale, di def lu ko neex. Nee na mu tenir tenir pour bañ ñu xas ko ne ko bëggul sëy. Nee na ba 2025 nag, xam naa waa ji muñ muñ mënatu koo muñ. Nee na waa ji daan ne ko: "May naa la sa baat." Nee na bi ko waa ji ne "May naa la sa baat", nee na après bi mu divorcé ak waa ji, mu daal di dem wuti liggéey biir Dakar. Bi mu amee liggéey, nee na mu kërti kërti ci ba Yàlla dimbali ko mu am néegu boppam, di xëy di liggéey, di wàcc, di wàcc ci néegu boppam bi. Waaye nee na mbokku internet yi, bu ngeen bëggee dégg dëgg, sonn na ba fu sonn yam, ndax nee na lan moo ko sonal? Moom 2095 la juddu ba 2025 am na 30 ans. Nee na ci mois de mai bi ñu nekk, wax na date bi sax, xawma lan mai lay am 31 ans. Mbokku internet yi, ba léegi amul doom. Nee na nag li ko gën a jaaxal, après divorce bi la découvrir que ne moom dafa amee feebaru biir.
Ndax nee na des fois day jékki-jékki mu sentir biir bi mel ni lu ëfu neewi ba nga ne kii dafa ëmb. Nee na parfois biir bi peeraat peera peera peer ba nga ne ma maara day taali. Nee na mbokku internet yi, nan la gën a découvrir nag dafa am feebaru biir mooy nee na buy saw, saw bi day bañ a ñëw. Nee na day onk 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 ba mel ni kuy dem toilette, te xam nga saw moom loolu amu ci. Nee na buy saw day onk ba mel ni kuy dem toilette. Nee na en plus bu sawee, saw yi day àndaaleeg ay trasu deret. Nee na nag bi mu découvrir saw yi ànd ak trasu deret nag, nee na ci la xamee ne kon moom mi wax dëgg fa Yàlla ndekete dafa amee feebaru biir, looloo tax mënul woon a ëmb. Nee na échographie nag, bu dul échographie jinne, mbokku internet yi, def na ko, waaye daal gisu waxuñu ko daara lu leer. Nee na nag mu sonn, jaaxle, nekk ci ay jafe-jafe ak ay difficulté, mbokku internet yi, ba tax na mu daal di koy indi émission nettali. Nee na jëkkëram bi nga xamante ne moom la mujjee divorcel ci 2025 bi, nee na jëkkër ji fan yee takk na jabar, waaye nee na ndeysaan day toog naan man xam naa sama jëkkër, sama ex jëkkër bi léegi mu woo ma ne ma jabar ji am na doom, bu ko defee nag mu may ñaawal ne ma man maa mënul woon a jur doom. Nee na yëf yi dem ba traumatiser ko, mbokku internet yi. Nee na ñu neeti déetawaay, mbokkam yi ku mu taseel nee na nga ne ko waaye yow diw amagoo doom ba léegi. Man nag wax dëgg fa Yàlla loolu jaaxal na ma, nan ngay tasee nit naan ko diw amagoo doom ba léegi, mel nit mooy may boppam doom. Mais Sénégal tamit kañ la ñuy am esprit de dépassement ci yenn yi? Nee na nag le fait que mbokkam yi ku mu taseel nga ne ko yow diw amagoo doom ba léegi, nee na loolu dafa dem ba traumatiser ko. Nee na bu toogee ñu yëgal ko ne ko diw am na doom rek, nee na fit bi danaan tuxit ndeysaan. Nee na mbokku internet yi nag li ko gën a metti, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, moroomam yi mu maaseel 95 ñi am nañu ay doom yu mag, te dëgg la, ndax ku ne xam na ne làkkat yi moom dañuy teel a maye seen doom, dañuy teel a maye. Boo amee ay 16 ans, 17 ans amoo jëkkër, dañ naan lamb nga. Moo tax ñoom seen doom yi dañuy teel a màgg. Moo tax da ngay gis ñoom seen maas jàpp di leen woowee ay tata, fekk seen maas lañ de, dañ leen a maye ci âge boo xam ne yéen âge yooyu ku leen yeewoon xaaji guddi maye leen du ngeen ko nangu. Mais ñun moom suñu xeet bi moom wax dëgg fa Yàlla dañuy maye précocement, xanaa léegi sax la tane, waaye moom boo toogee ba yenn âge yi moom mosoo dégg alxayri moom dañ lay considérer ku lamb moom. 18 ans boo ko amee amoo jëkkër moom, comme si que da ngaa am 30 ans. Moo tax bu la ci Yàlla teelee may doom, yee sa doom yi de dañuy dem ba tolloog sa moroom yi. Sa moroom yi nag ñoo xam ne xamuñu la, dañuy jàpp ne yaa leen mën a jur, fekk yéen a bokk benn année bi ngeen juddu. Mbokku internet yi, nee na ndeysaan parfois bu taseeg moroomam yi am ay doom yu dëgër, nee na ay doom yu mag sax, nee na bu ko defee ndeysaan àddinaam day tukki. Nee na li ko gën a yéem nag ci situation bi muy dund actuellement nii ba tax mu indi ko émission nettali, nee na bu ngeen ko gisee koo xamante ne am na 31 at daanaka, ndax ci mois de mai bii wax na xawma lan 2026, wax na date bi, maa ko fàtte, maa ko jàppul, mais date bi ñëwagul, mais mai li ci des bëriwul, xam naa ci fin yi la rek, mais li ci des bëriwul. Nee na ci mois de mai bii lay féete 31 atam. Waaye nee na mbokk internet yi bu ngeen ko gisee comme ku am 18 ans, nee na dafa ndawa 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 ndaw ba tol ni maara day taali, comme ku am 18 ans ci ko am 31 at. Nee na dafa tuuti, xam naa feebaru biir bi moo ko teree màgg. Nee na nag ndeysaan parfois day saalit bu gisee moroomam yi mu maaseel 95 am ay doom yu góor yu dëgër wala ay doom yu jigéen yoo xamante ne léegi ñu am jëkkër. Nee na xolam day jeex, waaye nag parfois mu delloo yépp ci loxo Yàlla, mu xam ne feebaru biiram bi moo ko teree ëmb. Beneen bi aussi, nee na léegi waxatul sax waxi am doom bi, waaye su mënoon a wér ci feebaru biiram bi rek ba am tuuti yaram ba ndut ba tolloog aasam sax mu jël. Waaye nee na imagineel ku am 31 at mel ni ku am 18 ans ndax tuuti. Nee na affaire bi dafa metti ak traumatisme bi nga xamante ne nit ñi ñu ngi taseeg moom, ñi ko xam naan ko waaye yow diw amagoo doom ba léegi. Nee na nag loolu traumatiser ko ndeysaan, maanaam su nit taseeg moom su ko nee amagoo doom ba léegi rek, nee na jour boobu da ngay jaxase dundam. Mbokku internet yi, xale bu jigéen bi nag di sàkku, Sénégal metti na, Pour nga am loo jëndee benn ordonnance sax day metti, te li muy liggéey ay salaire u 40 000 ak salaire u kii mënu cee faju. Faj bii nga xamante ne biiram bi xamul lu xew, parce que écho yi waxuñu ko dara lu leer, xamul ndax fibrome la, xamul feebaru lu mu doon. Mais en tout cas daal nee na buy saw day onk, parfois mu génne waale ay traces de sang. Nee na nag muy sàkku ku ko mën a jàppale te Yàlla rek tax, mu faju feebaru biiram bi, nga jàppale ko ci te Yàlla rek tax, ndax sonn na trop. Léegi waxatul sax waxi am doom, garaawul comme nit ñi moom boo amul doom dañ lay ñaawal, waxatul waxam, waaye moom na wér rek ba mën a jëlaat tuuti forme, au moins nduru âge am moo gën muy mel ni xale bu am 18 ans. Nee na bu àndeek moroomam yi day mel ni moom xale la seen biir. Tey amaana ku juddu 95 ni moom mun na koo gis sax considéré ko moroomu doomam, naan ko yow duma sa moroom, te fekk nee na moroomam la, mais feebara ko téye ak biir bi ni muy ngandee tey suba mu peeraat. Mbokku internet yi, muy sàkku ku ko mën a jàppale te Yàlla rek tax pour mu mën a faju. Bu fekkee opération la laaj mu opéré, bu fekkee tamit traitement la laaj ba li nekk ci biiram. Moom léegi waxatul sax waxi doom, moom na am wér gi yaram rek. Mbokku internet yi, loolu lay sàkku ñu jàppale ko ci te Yàlla rek tax, ndax nee na salaire u 40 000 yi muy am Dakar moom lay ci lay jàppale yaayam ak papaam ca dëkk ba, mbokku internet yi, parce que yaayam ak papaam benn doom la leen Yàlla may muy moom. Mbokku internet yi, muy sàkku ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax. Képp ku ko mën a jàppale ci traitement bi nga jàppale ko, wala boog mu mën a dem ci hôpital boo xam ne dina ko wax carrément lan moo ko dal, parce que nee na waxaguñ ko carrément lu ko dal, ndax fibrome la wala leneen ak leneen. Ngeen jàppale ko ci te Yàlla tax. Waaye man mbokku internet yi, sénégalais jaaxal na ma tamit vraiment. Yéen nan ngeen genre question yooyu nan la ko nit mën a poser nit? Diw amagoo doom ba tey, mel ni mooy may boppam doom. C'est dëgg la, nit ñi dañuy mbacc mbacc rek, mais ça ne veut pas dire que noonu la ñëpp, noonu la ëmb yombee ñëpp. Da ngay gis nit Yàlla may ko at mu ne mu ëmb, wala 2 ans yu ne mu ëmb. Loolu may suñu boroom la, mais am na ñoo xamante ne ëmb dafa jafe ci ñoom. Am na ñoo xamante ne benn doom la ñu am, ñu ngi sëy ba léegi, pour ñu ëmbaat sax problème la. Moom mi ngi nii 95 la juddu, amul rakk, amul dara, cappaacoli la moom. Moom xale bu jigéen bii nii indi histoire am. Dafa am ci famille yoo xamante ne famille yi duñu njaboot, daf cee am. Am famille yoo xam ne dañuy njaboot, am famille yoo xamante ne dañuy njabootee góor, famille bi ku taawlu góor ngay am. Am famille yoo xamante ne dañuy njabootee jigéen, ñi taawlu ñëpp jigéen la ñuy am, jigéen ñi ñooy ëpp ci famille bi. Yàlla moo bindee noonu àddinaam. Par contre am famille yoo xamante ne ñoom njaboot duñ ko am, famille bi yëpp kenn nay am doom wala ñaar, mbiru suñu boroom la. Mais Sénégal léegi bu ñu demee ba suñu esprit yi toll foofu, te c'est vrai, temps yee passé ñu ngi gis benn célébrité boo xam ne mook jabaram, sénégalais yi dañ koo mbalaga mbalaga mbalag ba jabar ji dafa mujj jouer benn vidéo pour ñu may ko jaam, comme si que moom mooy may boppam doom, comme si que mooy may boppam doom. Man Sénégal xaw ma lan moo xew rek, suñu esprit yi moom wax dëgg fa Yàlla war nañ koo defariwaat. Ci réew moo xamante ne chaque jour ñuy bàkkoo di fëgg dënn, nous sommes des musulmans, 95 % des musulmans, alors que nee nañu ay croyants lañu, te li Yàlla di joxe dañ ci mbalak nit comme si que nit ki moo koy jox boppam. Mais ñun ban réew la ñu nekk tamit? Ñiy taseeg moom naan ko yow amagoo doom ba léegi, ñooñu yan façon nit lañ? Yéen a ngi gis kii amul doom, wër na fu nekk pour am doom, loolu mi ngi ko traumatisé ba pare ngeen di ñëwaat di jël góom bi di ci jàmpaaka. Man j'arrive pas. Am na yoo xam ne kenn du ko poser nit question. Ay amagoo jëkkër ba léegi, waaye yow amagoo jabar ba léegi, yow lu la teree am jabar? Nga gis ci ñu osé ñi naan la yow mii est-ce que duñu xool ndax góor nga sax? Mais sénégalais moo dul mooy lijjanti lu yoonam nekkul. Bu dee góor loolu lañ lay wax, waaye yow amagoo jabar ba léegi, mag mu toll ni yow, ay yow mii mbaadu gis nga commencé nañu di la tuumaal xaat. Te loo gis Yàlla dafa bind dat ba bind àpp ba, tànk jotagul boroom du ko am, muy góor muy jigéen. Yàlla noppi na de. Ñaata nit ñoo fi jóg di labat ay soxna sottiwul? Ñaata jigéen ñoo fi demoon ba ñu indi leen warigal, warigal yi ñu delloo ko, sottiwul, ñu toogaat des années, kooku boobu du seen jëkkër, parce que Yàlla lu mu tudd ci aras mooy am ci suuf fii. Mais sénégalais ñun ñooy laaj bay laaj ay question yoo xamante ne billaay ñun xawma kañ la ñuy dépasser loolu rek. Amagoo jëkkër ba léegi, Amagoo doom ba léegi. Loolu mooy lan? Da ngeen a fàtte ne Yàlla moo koy joxe. Parfois ñu ne la yaay dàqe, parfois ñu ne ku góor ki yow moom bëggoo, gëmoo dara. Kan moo leen wax bëggul? Bëggul. Nit lépp lu ay moroomam di wut wala li ay moroomam di am, bu sañoon benn moroomam du ko ca jiitu. Mais su ko amul jarul ñaawal, su ko amul jarul poser question, parce que moom au fond de lui bëgg na. Am na ñoo xamante nag mënuñu toog fu ñu toog di wax seen problème, comme toog naan non man dama bëgg jabar, jabar laa bëgg, mënuñu ko. Dañuy xam li ñu xam seen biir xol di ko togg ndànk ba mu ñor. Léegi nag nga ne ca yow amagoo jabar ba léegi, yow amagoo jëkkër ba léegi. Parfois nga dem bay tuumaal nit ki naan ko yow dañ laa war a xool est-ce que say bagage baax na. Léegi nag boo ci tasee xale bu ñàkk kersa, bu dee manga mu tontu la kaay ñu essayé, nga jël waxi kaay ñu essayé jooju, parce que man mus naa kaa gis. Am na ku ko musoon a wax moroomu rakkam, fekk moroomu rakkam bi dem ba am 39 ans takkagul jabar, mu topp ko. Waaye yow moroomu rakkam bi nee na chaque jour mu wax ko ko, yow sa moroom yëpp am nañ jabar, yow amagoo, waaye yow looy xaar? Topp ko naan ko ah leen de xam naa ko moom jantale nga de, boo nga xam naa ne moom xale yu jigéen ñi bëgg nañ la. Léegi nag le problème en est que lu tax amagoo jabar ba léegi? Kon yow mii daal ah mbaadu commencé. Xale bu góor bi nee na mu ko koy répété. Xanaa yow ngay répété nit dara mu lay aju wala ree rek dem nga bàyyi wax ji. Nee na fu xale bu góor bi nee na fu mu ko romb rek mu wax ko kàddu googu. Xale bu góor bi nee na ma maar, sama moroomu mag la, bëgguma koo dépassé, mais dama maar. Daf ma koy wax sax ci kanamu ay nit yu ma xamul, xamaluñ ma dara, xamuñu ndax am naa jabar wala aw ma. May taseeg moom fu ne mu di ma ko wax. Xale bu góor bi nee na ma maar man tamit benn jour mu wax ma ko rek, nee na ma siggi boobu sama gisatuma. Xale bu góor bi nee na ma ne ko hé, dangaa bëgg a xam ndax góor laa wala duma góor, ñëwal ma yóbbu la sama biir nekk nga xool. Soo ñëwee, xale bu góor bi nee na ma jaar fu bon, ne ko dinaa la def, dinaa la waay. Nee na rek mu tiit xulli bëdi, ii yow man ngay waxal, man xanaa dag maa jaawale. Xale bu góor bi nee na ma ne ko merde, yow laay waxal kay, foo toll di ma wax xanaa doo góor, xanaa doo góor, yow lan la? Léegi moom mi ngi naan xale bu góor bi man ngay waxal, parce que jàpp na ne xale bu góor bi waru koo dépassé, te moom xamul ne li muy wax xale bu góor bi moom dépassé wul xale bu góor bi de, mais day jël paaka di ko jam ci xolam. Parce que nit bu tolloo si dara, xëy na situation tax amagu ko, nga topp ko di ko ci kókkali, léegi mu tontu la nga ne daf la dépassé. Mu xulli ba di naan ko man ngay, xale bu góor bi ne ko yow laay waxal, dama sonn, lan la topp ma, amagoo jabar, amagoo jabar, boo nga ak jantal nga, xëy na dangaa kii moo tax nanguwoo takk jabar, danga cee bëgg am lu la leer, ñëwal, bis boo ñëwee di nga xam ndax man yoom laa wala duma yoom, comme ni ko Yero di waxee. Mbokk internet di jour boobu la ko gëj a wax xale bu góor. Xale bu góor bi récemment am na jabaram, dafa jotagul woon, ba mu jotee am na ko. Ma ne xale bu góor bi léegi yow ba ngay takk jabar ba nga demee yëgal nga ko? Mu ne yëgaluma ko de, ci koñ bi la ko déggee xam ne may takk jabar ndax xew naa xew bu rëy. Boobu la jot, boobu laa ko def point. Waaye dajeeg nit naan ko amagoo doom ba léegi. Xale bu jigéen bi nee na damaa dem a dem ba su ma taseeg sama mbokk, sama fit bi danaan tuxet, ndax damay xam ne dina ma laaj ndax amagoo doom ba léegi. Léegi divorcé na kay, xanaa dootu leen ko laaj ndax amagoo doom ba léegi. Sénégal kañ la ñuy changé? Yi Yàlla di maye kenn du ci kokkali nit. Am jëkkër Yàlla moo koy tudd, am jabar Yàlla moo koy tudd, sëy tas Yàlla moo koy tudd. Yàlla mooy tudd sëy bi, mooy tudd sëy bi tas. Yaa ngi yéen ak may dégg. Yi Yàlla di maye kenn du ci kokkali nit, parce que bu dee am doom, soo amee doom di ñaawal ku am doom, ku di soo amee doom di ñaawal ku amul doom, waaye yow bu Yàlla xëyee rey sa doom yi nga am nooy def? Léegi ki nga doon ñaawal noo koy xoolee? Doo xalaat xam ne Yàlla mi la ko may à tout moment mun na ko jël. Doo sant Yàlla nga xam ne am nga, may na la, nga ñaanal say doom gudd fan ak wér. Keneen ku amul nga ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla may. Mais pourquoi kokkali ku amul jëkkër nga koy ñaawal? Yow bu Yàlla xëyee tas sa sëy looy wax? Ku tas yow duggagoo ci sëy, nga dégg ne diw sëy na tas na, ngay xàkkataay di ree di ko ñaawal.
Léegi yow xaaral sa sëy ba pare nga xool ndax boo sëyee di nga tas wala doo tas. Parfois nit ñi dañuy ñaawle ci yoo xamante ne yow à tout moment mun na la arriver, à tout moment li dal kii mun na la dal à tout moment. Moo tax su ma gisee kuy wax ak ni naan ko moo yow amoo jëkkër te man damaa am jëkkër, maanaam ci xuloo nga gis kuy xuloo ni naan ko man duma wax ak ku amul jëkkër. Sénégal dafa neex, maanaam yi Yàlla di maye ñoom pour ñoom nit a koy may boppam. Am na ñoo xamante ne dund ñu ba dee, Yàlla bindul ci seen ji am jabar, bindul ci seen ji am jëkkër, te duñ ko am mukk parce que bokkul ci seen destin. Yow mi mu bokk ci sa destin jëlal, looy ñaawle? Amagoo doom ba tey mooy lan? Si Yàlla baax na ndeysaan, ndaw si dama ko yërëm, surtout bu mu ne dama dem ba traumatisé wu. Dina traumatisé wu kay, amagoo doom ba tey mooy waxi lan? Moo koy may boppam. Su ko doon may boppam day ñëw rek du ëmb, day ñëw rek teg doom ji mu nekk doomam, point. Su doon nit a koy may boppam, def nga ne jigéen ñi nañ fi nekk di jafte, di wàccu, di kii, di sonn bay bëgg a dee. Doo ñëw rek nga may ko sa bopp mu jeex une bonne fois pour toutes. Sénégal jaaxal nañ ma. Mbokk internet yi, képp ku mën a jàppale ndaw si ci feebaru biiram bi nga jàppale ko ci li nga wax rek fi nga daanelee, man foofu laa kontaan ci yow. Nee na léegi waxatul sax waxi am doom bi parce que xam na ne Yàlla mooy maye doom. Lenn rek la sàkku mooy na wér, wér-gu-yaram bi moo ëpp solo, na xam lan moo ko dal ak lan moo nekk ci biiram bi. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, képp ku ko ci mën a jàppale nga jàppale ko ci te Yàlla rek tax. Mbokku internet yi, ndaw si jooy na jooy yu metti waay ndeysaan, ngeen jàppale ko, ko mën a jàppale rek comme li mu wax léegi. Doom bi sax waxatu ko, moom na am wér-gu-yaram rek moo gën muy mel ni xale bi 18 ans te fekk wax dëgg Yàlla am na 31 at. Mbokku internet yi, soxna si, Yàlla lu gën ci yow rek lay def. Bu la waree may doom dina la ko may, bu la ko warta may aussi xamal ne du la ko may. Bul torturer sa bopp ci loolu, bul torturer sa bopp. Te ñi nga xam ne dañoo baadoo la di la ko poser ay question, buñ la waxatee amoo doom ba léegi, nee leen ndax doom man maa koy may sama bopp. Wax leen loolu, ndax maa koy may sama bopp, point. Maa xamul laaju baadoo la yooyu nan la ko nit mën a laajee. Am na laaj yoo xamante ne boo ko laajee nit, yaa ngi jël paaka di ko jam ci xolam, maanaam yaa ngi fekk góom bu ne xàññ nga suy ca kaani, comme ni ko taasukat yi di waxee. Góom bu ne xàŋ nga wis ca xorom. Nañ waxante dëgg, fekk ku sëy des années amul doom, déjà góomu xol boobu borom di ko muutuwaale, di ko noppiwaale, di muñ, di laaj des fois sax di laaj Yàlla lan moo tax nga teg ma nattu bi. Yow nga ñëw fekk ko mu toog nga ni ko amagoo doom ba léegi. Nañ waxante dëgg nag, mais sénégalais yi tamit qu'est-ce qui la yooyu laaj nan la ko nit di laajee nit? Mais Yàlla baax na, bu leen faale ku la ko waxate, ne ko ndax yaa koy maye wala Yàlla moo ma koy may. Bu dee yaa koy maye, ñëwal may ma, loolu nga koy wax. Ah waay, kenn mësul gis lii. Ay ca mbokku internet yi, ku ko mën a jàppale nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Mi ngi noonu. Tey nag waa niveau 1 laay nuyu, ku ci mel ni Sala Dioum, Gassama Serigne Abdou, Ndey Khady, Awa Kebe, Mamadou Soxna Nabil, Fatoumata Jabaate, Soxna Dieng, Coro Joxaane, Murtala Dieng, Murtala Jili Jong, Mam Bousso Babu, Nafi Camara, The Kamon Didé, Myriam Dia, Khadija Mbeng, Nene Maria Jeeju, Mariama Diaw Faye, be Lebugi, Ibu Touré, Ibrahima Diallo, Ndey Ramatoulaye Ngom, Musu Ibnu Diatta Savane, Birane Diawka, Fatou Diouf, Mouhamadou Moustapha Dia, Ibrahima Diallo, Diaby Doucouraye, Ndey Amar, Eugénie Diaho, Anthologie du Mystère, FTM Samax, Modou Ñing, Boubacar Mbaw, Maguette Kane, Mané Mamadou Lamine ak Pape Demba Kanté. Ba suba incha Allah mu nuyu waa niveau 2. Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme si Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.